Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu. Mbégte la ñuy am saa su ne di ànd ak yéen rek ci l'actualité buzz, ci li nga xamante ne rek jamono gi moom moo di actualité phare au Sénégal. Ba tey dañuy yem ci li nga xamante ne rek moo jëm ci langum politique bi lañ koy daal di dooree. Ba tey li nga xamante ne moo di buzz bi, waaye itam ñuy gis ay artistes yoo xamante ne rek ña ngay wéy di jubilé ci li nga xamante ne rek moom moo di victoire Bassirou Diomaye Faye. Dañ koy doore ki nga xamante ne rek moom moo di Queen Biz. Queen Biz nag yëkkati na ay kàddu yu am solo rek daal di koy wax sénégalais yi rek nga xamante ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye. Queen Biz sur Diomaye: "Vous allez voir un autre visage des Sénégalais et du Sénégal." Nee na dinañ beneen xar kanam jëmale ko rek ci li nga xamante ne moo di Sénégal ni muy doxee ba ci sénégalais yi, ndaxte ki nga xamante ne rek moom la ñu tabb mu nekk suñu njiit mu di Bassirou Diomaye Faye, am na yaakaar ci moom. Mooy daal di xamle yële kàddu. Ca wet ga Bouba Ndour daal di koy feelu. Bouba Ndour bu télévision Futurs Médias nag daal dinay def benn synthèse, defaat benn rétro ci li nga xamante ne rek moo jëm ji di Ousmane Sonko. Yemu ca, daal dinay wax ci li nga Ousmane Sonko problème bi nga xamante ne am na ko ak Adji Sarr, problème boobu nan la demee woon. Bouba Ndour def ci ay révélation yu am solo yoo xamante ne nee na moom xoolul ko mere, xoolul ku ko bëgg, xoolul itam ku ko ci parparloo, day wax dëgg rek te Yàlla tax, ndaxte actualité bi nga xamante ne xew na ci. Waaye itam ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko nee na tuumaal yi nga xamante ne yëpp teg nañ ko ci deram, nee na sénégalais yëpp xam nañ ne lii amul benn yoon, dañ ko doon tuumaal. Mu nekk ay kaddu yoo xamante ne Bouba Ndour moom moo ko ci daal di xamle. Yemu ca, nee na ki nga xamante ne rek moom moo di Bassirou Diomaye Faye, li nga xamante ne rek moo di nguuru Sénégal daal dina ko koy sas mu nekk njiitu réew bu Sénégal. Moom Bouba Ndour moo koy daal di xamle. Nee na li taxoon nag ki nga xamante ne rek moom moo di njiitu réew mi, président Macky Sall, daal di fomm élection yi, nee na xamoon na ne carrément bu élection amee, ki nga xamante ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye da koy daal di bàcc, ndax looloo taxoon njiitu réew bi daal di repousser li nga xam ne moo di élection yi. Nee na ak lu ñu far far far, ku wet xam nga sa borom. Waaye itam nee na ku wet sa nekk xam nga li nga xamante ne rek moo nekk score bi nga xamante ne jamono gii moom moo nekk actualité fi nga xamante ne moom moo di Sénégal. Ba tax na Bouba Ndour yëkkati na ay kàddu yu am solo teg ko ci ki nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye Faye ak kii di Ousmane Sonko. Ba tey dañuy wéy rek ci li nga xamante ne rek moom moo jëm ci wàllum actualité bi. Ki nga xam ne moom moo di Soumboulou Bathily nag moom mooy def buzz ci li nga xamante ne moom moo di la toile. Alors Soumboulou nag jamono gi doon def ab live donc ci li nga xam ne mooy TikTok bi. Donc bi muy def live nag, am ko na ko: "Yow mere naa la, ndaxte yow yaa wax ñun tëgg yi baaxu ñoo ko", ak problème boobee nga xamante ne amoon na ko ci série boobee nga xamante ne rek moom moo di Bété Bété. Soumboulou ne ko: "Man kooku du man, man tudduma Marème Sall, ki nekk ci série bi mooy Marème Sall, waaye man Soumboulou Bathily laat." Yemu ca, Soumboulou ne na ko: "Man am naa xaritu tëgg, am naa xaritu géer, am naa xaritu ñeeño, am naa sax Tické Lawbe, kon man xaste waruma." Soumboulou nag moo daal di yëkkati yile kàddu. Nekk na loo xamante ne askanu Sénégal ñëpp ngi doon xaar Soumboulou Bathily yëkkati ay kàddu jëmale ko série boobee nga xam ne di Bété Bété, andi coow bu rëy. Soumboulou nag daal di na ciy tontu ba noppi daal di wéy ci li nga xamante ne rek mooy live bi. Ki nga xamante ne rek moom moo di Virginie, madame Nam, ñoom ñaar nag ak borom këram, moom ak borom këram autant ñu ngi fële nga xamante ne jamono gi moo di ca Makkatal Mukarrama def ziar bu am solo, mooy li nga xamante ne rek la famille Naar di Virginie, ñu gën ko xam Aïssatou, moom ak ki nga xamante ne moo di borom këram de Moustapha Nam, jamono gi ñi nga fële nga xamante ne mooy ca Makkatal Mukarrama. Ki nga xamante ne moom moo di Marème Dial, Marème Dial actrice, Marème Dial nekk koo xamante ne askanu Sénégal kenn dootu ko présenté. Démb nag ci mbedd bi la nekk di jubilé. Li tax muy jubilé nag, nee na Sénégal gagné na ki nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye Faye nag daal dinay jël li nga xamante ne rek moom moo di nguur gi. Mu nekk loo xamante ne wéetu ci benn yoon. Moom Marème Dial ma ngay jubilé lu am solo, Ndey Ndaak di ko feelu ca wet ga. Mu mel ne célébrité yu bari nag naka ni démb dañoo génn rek féete li nga xamante ne moo di la victoire de Bassirou Diomaye Faye. Nee nañ ndaxte score bi nga xamante ne am na, ku ko dégg rek li nga xamante ne moo di Bassirou Diomaye Faye gagné na kii di Amadou Ba. Ca wet ga, ki nga xamante ne moo di Nabou Dash en toute complicité ak ki nga xamante ne moom moo di Amadou Ba. Nabou Dash nag démb mi ngi woon fële nga xamante ne moo ci siège APR, gannaaw bi Amadou Ba amalee woon ab ndaje bu am solo. Nabou Dash ma nga fa woon nag di jubilé, di ree ak yuuxu. Li muy wane mooy cofeel bi nga xamante ne am na ko jëmale ko rek Amadou Ba. Ce matin mi ngi live sax di tooñ naan bu Amadou Ba jëloon nguur gi rek moom day daal di gàddaay, ndaxte Sénégal benn bopp la, kenn mënu kaa xar ñaar. Waaye Nabou Dash mi ngi wane complicité bi nga xamante ne am na ko jëmale ko rek ci ki nga xamante ne moo fi nekkoon ex premier ministre, waaye itam nekkoon ki nga xamante ne moo doon jongante ak ki nga xamante ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye. Mu mel ne ñi dañoo fere ca géewet, ñi itam am fu ñu fer, ndaxte Aby Ndour ma ngi ci Amadou Ba, Wally Ballago Seck ma ngi ci Amadou Ba, Biddéew bu bees ma ngi ci Amadou Ba, Omar Pène ma ngi ci Amadou Ba. Artistes yi ku ci nekk rek ak.
Fa nga sentir li ñuy wax saa su nekk rek, ku ci nekk rek la nga sentir ngay daal di def. Ba tey rek actualité people et buzz, ki nga xamante ne rek moom moo di Fat Bintou Ndiaye, ñu gën ko xam ci série Babel, dafa def nag ak post bu am solo jëmale ko rek ci li nga xamante ne rek moom moo di atu sénégalais yi nga xamante ne rek am nañ ko fële nga xamante ne nag mooy ci Snapchat am la ko daal di posté. Nee na je déteste les comme ça, buggul di faral di posté, waaye nee na Sénégal nañu bàyyi ñaan. Dangay nekk ci réseaux sociaux yi na am téléphone bu baax, yor connexion ba noppi di ñaan. Nee na ngal la nañuy bàyyi ñaan yi nga xamante ne askanu Sénégal ñi ngi koy ñaan. Nee na tey jii ku dem ba yor téléphone bu baax, au moins war a mën a am connexion. Ñi muy waxal moom xam nañ seen bopp, kon nañu bàyyi ñaan yi nga xamante ne rek dañ koy ñaan. Nee na bëgg ku leen ko fajal rek a tax dem leen ngeen liggéey, xanaa amoo leen ay waajur. Fat Bintou daal dina yëkkati ay kàddu yoo xamante ne rek fi nga xamante ne moo di Snapchat am la ko daal di posté. Askanu Sénégal di souhaiter un joyeux anniversaire ki nga xamante ne rek mooy njiitu réew bu bees bi, nee nañ mu di Bassirou Diomaye Faye. Tey ci 25 mars bi moom muy feete li nga xamante ne rek moom moo di 44 ans wam, moom Bassirou Diomaye Faye. Askanu Sénégal ñu ngi koy souhaiter un joyeux anniversaire. Ca wet ga ki nga xamante ne rek moom moo di Cheikh Niass, mu di PDG Walfadjri, di doom ci ki nga xamante ne Sidy Lamine Niasse, dina yëkkati ay kàddu yëkk jëmale ko rek ci ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Nee na li nga xamante ne moo di Ousmane Sonko yàgg naka xeexal Sénégal, tey am na ci ndam, mu doon ndam boo xamante ne du ndamu Sonko, du ndamu Diomaye, waaye ndamu Sénégal la. Xelam dem na ca way juróom ba di Sidy Lamine Niass. Yemu ca fa mu ko daal di tëjee, nee na ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko daa sauvé ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye, waaye nee na Macky Sall dafa daal di rey ki nga xamante ne rek moom moo di Amadou Ba. Ki nga xamante ne rek Amadou Ba aussi tamit jamono gi ñuy wax ak yéen daal dinay félicité ki nga xamante ne rek moom moo di Bassirou Diomaye Faye ci ab communiqué boo xamante ne rek dañ nañ koy daal di def, mu nekk ay kàddu yoo xamante ne am na solo, ndaxte askanu Sénégal loolu lañ doon xaar ci ki nga xamante ne moom moo di Amadou Ba, moom mi nga xamante ne moo doon jongante ak Bassirou Diomaye Faye. Naam Bassirou raw ko, waaye li nga xamante ne mooy résultat yi des na. Waaye jamono gi ku xool rek da ngay xam ne kii di Bassirou Diomaye Faye lam ko rawee liñ naan fas mënu ko daw. Moo tax na jamono gi nag ab communiqué daal dinay génn firndeel ne Amadou Ba ma ngay remercier rek ki nga xamante ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye. Mu nekk ay kàddu yu cant, waaye itam ci lépp rek mu doon ab sas boo xamante ne askanu Sénégal sas nañu ki nga xamante ne rek moom moo di Bassirou Diomaye Faye ci li nga xamante ne rek moo di nguur gi, waaye itam ci réew mi. Ba tax na rek dañuy xaarandi rek résultat final yi lan la score bi fas yéene doon. Askanu Sénégal rek ñëpp di xaarandi li nga xamante ne rek moom moo di yile résultat, mu nekk ay résultat yoo xamante ne askanu Sénégal ñëpp ngi koy xaarandi. Waaye jamono gi ñuy wax ak yéen Sénégal ñëpp ngay wéy di jubilé. La ñuy jubilé nag du leen lu dul li nga xamante ne victoire bi nga xamante ni moom moo di Amadou Ba, itam ki nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye Faye am na ko ci kaw Amadou Ba. Mu nekk ay kàddu yoo xamante ne askan gi ñoo koy daal di xamle. Mbokk yi ñi doon bàyyi xel li moo gënoon fës ci li nga xamante ne moo di l'actualité people et buzz, waaye itam mu nekk actualité boo xamante ne dafa méngoog lool li nga xamante ne rek moom moo di élection présidentielle yi nga xamante ne askanu Sénégal ñëpp a ngi xaarandi li nga xamante ne moo di résultat définitif. Jërë ngeen jëf.
Tous ak âge bi muy tax xale bu ndaw bi.
Tu es ma rose au milieu de l'oasis qui demande son soleil. Et je suis ton soleil.
Waaye yow lan la?
Yaay, problème moo am.
J'en ai marre, doublement marre. Yaa ko wax. Waaw, mais demal sa kër baay.
Dégguma sama kër baay.
Ba dara du woon dara, man ak Lamine Ndiaye. Xale bu tuuti jóge fee, xamul li ma daj.
Yow yaay jiite jàmm ji, jàmm am. Jiite woo jàmm ji, du ma puus, du ma paas, du ma fay, du ma tas. Fii laay toog di leen lëjël mel ni téere ja seen kanam.
Mag nag bu amee fulla moo ko may boppam.
Da nga génnoon wuti ay cumukaay, ma génne wuti ay cumukaay.
Bëgg naa lii nag de, nit de defal boppam de.
Yow nee naa la maag yow fekk suuluñ la duma la bàyyi.
L'erreur vient de moi. Léegi li mu lay ñaan mooy.
Mor sax yebul yow yaa ma yeb.
Del